Comme ni ngeen ko gisee noonu rek, mbokku internet yi, tey jii rek ci aljuma ji lañ doon dindi li nga xamante ni moo di l'immunité parlementaire député bi la di Ousmane Sonko. Daal dinañ koy dindi nag, waaye nag démb buñ sukkandikoo rek ci point de presse bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko sekkoon na ko ak taskatu xibaar yi, xam la ne ni bis buñ dindee rek li nga xamante ni moo di malaanu kirlaayam, du tax rek mu wuy ji, ndax condition yi nga xamante ni ci lañ ko dindee nekkul lu jaar yoon. Moom nag nee na du wuy ji benn yoon, waaye nag ab laaj la bu samp fi mu nekk nii rek, xamaguñ ci dara lu leer ndax dina wuy ji am déet. Waaye rek lañ mën a jàpp mooy immunité parlementaire am boobee rek nga xamante ni moo ko aaroon daal dinay dañ rek tey ci aljuma ji. Waaye nag dindi gi ñu ko dindi teewul ba tey day nekk li nga xamante ni moo di député. Waaye nag dindi gi ñu ko dindi fi mu koy waaye nag dindi gi nga xamante ni dindi nañ ko, li muy jariñ rek mooy juge bi nga xamante ni bii rek nangutoon a dem wuy ji ca boobulee appel, dina ko dem nag wuy ji ci ñoom buñ ko soxlaa. Heure bu ñu ko soxlaa rek, kii di Ousmane Sonko war na dem wuy ji. Waaye moom lam xam la ne mooy moom du wuy ji benn yoon, ndax condition yi nga xamante ni ci lañ ko dindee rek moo daal di jaarul yoon. Ci fàttali rek, kii di Ousmane Sonko jafe-jafe la am ak kii di Adji Sarr ci ginnaaw rek bi ko soxna soosee rek daal di jiñee li nga xamante ni moo di viol répété ak menace de mort. Ab laaj daal samp na ci diggante boobule, ndax dëgg la am déet? Loolee rek ñoom ñooñu ko mën a leeral, ndax jamono ci rek ñuy wax ak yéen amaguñu rek benn preuve bu ñu koy firndeel. Xanaa sax bu ñu dindee, amaana bu ñu dindee li nga xamante ni moo di malaanu kirlaayu kii di Ousmane Sonko, bu wuy jee ba ñu dégg leen, xëy na rek dinañ ci am loo xamante ni bii dina leer rek ci boppu askan bi. En tout cas rek, en résumé, liñ fi mënoon a jàpp rek mooy tey ci aljuma ji dinañ li nga xamante ni bii rek moo di mbalaanu kirlaayu Ousmane Sonko. Dina wuy ji nag am déet, ab laaj la rek bu daa di samp.